Asalaamaaleykum mbokk yi, nuyuwaat leen ku nekk sa tur ak sa sant, di leen jaajëfal si toppa bi ngeen a toppa Gambian Talents TV. Ba tey di leen dalalaat fii si biir kër gi si Gambian Talents TV, comme nuñ koy faral di defee rek. Ñun nag plateforme leen am bu am maanaa, tey it ku nekk leen si xëjal, ku nekk xëj na si. Ba tey nag ma leen a fàttali ne ngeen dooleel Gambian Talents TV si $5 rek. Mun naa nekk lu ndaw si yéen, waaye lu rëy la si ñun, ndaxte dina yóbbu institution bi fu rëy a rëy. Ndaxte boo ko xoolee si Gambia bi, information pour ut ko métti na, nga nar a fay sa staff yi, nar a jënd matériel yoo soxla yëpp, nekk na loo xamante ne nii soxla nga ndimbal. Waaye comme nu ma ko faral di waxee rek, mun nañoo dem si government parastatal si wala si private sector bi pour uti li nga xam ne moom mooy ndimbal. Waaye Olof Njaay dafa ne ku la abal ay bët won la fi nga xoolee. Ñun nag dañ bañ ko ñu tënka, ku ñoo wax ne indi leen lii, bu leen indi lee. Ba tax na it askan waa ñu tax a jóg, kàddu askan wi la ñuy waxee, seen bët la ñuy xoolee, tey seen tànk la ñuy doxee. Mu nekk lu am solo, ma leen naa ñaax rek ngeen dooleel li nga xamante ne ni moom mooy Gambian Talents TV. Tey nag suñ teewaay fii, lu ko waral mooy news boobu noonu nga xamante ne ni yeneen media house yi publish neen ko concerning Hadi Sow bi nga xamante ne nii nag moom mooy ndey mbilla gi. Olof Njaay dafa ne nettali si làmmiñi borom, waaye bala maa xuus si waxtaan wi rek, dinaa bàyyi ki nga xam ne moom mooy Hadi Sow mu introduce boppam, ak ki nga xamante ne nii tamit mooy Salimatu Bangura, moom itamit mu introduce boppam. Hadi Sow.
Jërëjëf Aida, jërëjëf naa la bu baax a baax. Hadi Sow la ngeen toogal leen tey si plateforme bi. Tey tooguma fi pour entertainment show. Tey dama ñëw rek pour na comme nu ko Aida waxee rek, story buñ publish, am another media house ñoo ko publish. Story bi have something to do with me, so dama ñëw rek pour wax my own part of the story ak yëf yi nu mu demee. Moo tax ma toog ak yéen fii nii tey pour rek clear air bi about the issue that took place few days back. Thank you, Aida.
Waaw, loolu am na solo torop. Buñ jógee si kooku nga xam ne Hadi Sow la, moom mi teew woon loolu, ki nga xam ne moom mooy Salimatu, moom itamit dinaa ko bàyyi mu introduce boppam. Sali.
Asalaamaaleykum, man tam maa tudd Salimatu Bangura. Aida, jërëjëf. Dañ ñëw fii waat just to discuss lu happen noon pour te ñu clear air bi waat for any other bi.
Waaw, loolu am na solo torop. Ñaar ñii nag toog suma wet, ñoom it nag ñoo nekkoon si li nga xamante ne nii moom moo xewoon foofu noonu sa Independence Stadium bi. Ba tey it rek, ki nga xamante ne moom mooy John JCB Mendy, moom nag nga xam ne personal bodyguard la woon si ki nga xam ne moom mooy Sana Sabally. Ba tey it only Sana Sabally la woon. Moom nag turam feeñoon na si TRRC bi, ba mu fa demoon si TRRC bi pour testify si on the 19 and 28 of March la demoon foofu noonu sa TRRC bi. Moom mi nga xamante ne moom mooy John JCB Mendy, moom nag arrestoon neen ko. Biñ ko arresté nag, dañ ko arrest pour parce que dafa fenal li nga xamante ne ni moom mooy TRRC bi. Waaye currently mu ngi on bail, gars yi ñu ngi ko bail. Waaye ba tey nag, buñ demee woon nag foofu noonu, lu coow li du lëmbe yëpp, JCB, Hadi Sow moo ko nataal, Hadi Sow moo nataal JCB, nii naan Hadi Sow moo ko nataal intentionally, ñii naan Hadi Sow is not professional, ak yeneen ak yeneen si biir. Waaye ba tey rek, comme nuñ koy faral di waxee rek, ñu toog ak fi Hadi Sow tey mu nar a clear air bi, nar a wax moom lan moo tax mu def loolu, nar a wax it am na ñu nekk di wax est-ce que Hadi Sow mu ngi receive professional training, mu nar a leeral loolu noonu yëpp. Hadi Sow, ñu laaj la ndax demoon nga si Independence Stadium bi bés bi nga xamante ne ni moom mooy on Wednesday 1st of May 2019?
Waaw Aida, sa question bi neex na ma torop. On the first May mu nekkoon May Day Sports, demoon naa fi nga xamante ne mooy Independence Stadium.
Yow ak kan ak kan yéen a fa demoon?
Bu ma fa demee, we went as a team. Demoon nañ ak suñu overall boss bi, ki nga xamante ne moo lii doon suñu groupe bi, mooy Aida Kebe. We went with Bangura, moom mi nga xamante ne moo toog suma boor nii, and other interns, because days yooyu noonu we had new interns ñi nga xamante ne àndoon nañ ak ñoom fi nga xamante ne mooy stadium bi pour rek gars yi gis lu ñoo def li. Àndoon nañu ku ñuy wax tamit mooy Alaaji Dramé, ki nga xamante ne moo nekk suñ sport journalist bi currently at Gambian Talents TV.
Ah waaw, loolu am na solo trop. Waaye Hadi, wax bi bëri na tey, coow bi bëri na. Yow da nga demoon si Independence Stadium bi pour nataal nit ñi rek with your phone, wala da nga demoon pour cover the whole event?
Aida, boobu dina ma neex trop bu ma si wax si. Unfortunately, I was not using my personal phone like most people were trying to say. Use ma woon personal phone bi, tax lañ ma jox buñ àggee. At first, bu ma fa àggee, I was not doing camera work, I was not taking photos. At first maa ngi doon dem si different parastatals yi nga xamante ne ñoo fa present pour interview leen. Interview naa ñu bëri from different parastatals ya wax seen opinion about it, including minister of, how do you call it, sports. Moom sax si biir foofu noonu interview naa ko. Later on si la ma jox tax bi pour ma dem round with ki nga xam ne mooy Bangura pour ma won ko naka la ñuy jëlee photos, because like We are at that event, we need to have photos of those parastatals present. Pour suñ ko publish, we know that these are the people who were present at that very May Day sports. So I was going round taking photos with her with the phone, and the phone was like a Gambian Talents TV mobile phone. It's not, it wasn't my phone, but waa Gambian Talents ñoo ko moom. Ma jël nataal yu bari nag, Yàlla def.
Waaw, loolu am na solo trop. Ba tey ñu toon si ki nga xam ne moom mooy Bangura. Bangura, lan moo xewoon si 1st of May on Wednesday?
Comme Hadi lu mu ko doon waxee rek, dañ dem si Independence Stadium bi, like bu mu nekkoon May Day. So as journalist, dañ dem foofu pour cover
Yow lan nga nekk di def currently in Gambian Talents?
Maa ngi def videography.
Ok.
Yes. So dañ dem foofu for cases like this, because normally we don't work with our personal phones, we work with the office phones. That's why saa su ñooy dem coverage, dañoo bàyyi suñ personal stuff si yëpp si biir office bi, ñu yóbbu only office phones and office cameras.
Ah, loolu am na solo trop, Hadi. Ñu bëri nag di wax si nataal boobu noonu, di wax si li nga xamante ne ni moom moo transpire between you ak ki nga xamante ne ni moom mooy John JCB Mendy. Yow da nga demoon foofu noonu di jël individual pictures wala parastatal si in group nga doon jël nit ñi seen nataal?
Yeah, Aida, honestly, boobu dina ma neex trop pour ma wax si. Su gaay yi bàyyee xel, su gaay yi demee seet si suñ Facebook page bi, dinañ gis nataal yi yëpp. Nataal yi, it was not an individual pictures yi nga xamante ne moom laa doon jël. Dama dee dem si organisation bu ñëw rek, because de ku nekk dafa am area boo toogee nga toog, comme if you are from like GFA or police force, da ngeen am seen mbaar ngeen toog fa as comme en tant que, how do you call it, people from that, how do you call it, staffs of that parastatal. So bu ma defee loolu, dama dem man jël nat fekka starting point bi mooy, I think, our main media house, the main biggest red TV station here, the main one, the first one here, which is GRTS. Ñooñu laa foofu laa njëkk a dooree nataal bi. I took a group photo, not an individual, all of them. Ñooñu ñëpp nga xamante ne jógee ko na GRTS dañ taxaw rek. I was demonstrating while I was taking the photo. I was trying to show her how to go about taking photos of group of people. So that is where we started. Unfortunately, su ma jëlee benn, dama ko dee wax jëlal phone bi nga seet yow tamit nga def ma xool ndax mun nga. That is how we did it bañ àgga fi nga xamante ne mooy GIA. Intentionally, I was not there to take individual photos.
So bala ñoo ñëw foofu noonu, it was like moom bu mu doon jël nataal bi, whilst on the way taking pictures, moom dafa la doon jàngalaale as an intern nag nga koo defee.
Waaw, buñ doon dem, because dañu assign pour ñu jël photos, because balaa loolu dañ interview woon different organizations yi. So gars ñu assign ñu pour ñu jël pictures. Te lu mu ko waxee rek, dañ njëkkaan a jël GRTS, then we move down to the police and the army. So buñ eggee GIA, foofu la jafe-jafe yi am.
So ban department ak ban department ngeen jëloon?
If I can fully remember, jël nañ GRTS, jël nañ, how do you call it, APS International, jël nañ, I think, iAfrica. We went ahead to GRA. Nu gaay toogee noonu lañ ko doon jëlee. We went to the armed forces. We went to the, jël nañ gaay Edward Francis Small. We jël nañ Best Water. Jël nañ GPPA, I think. Then we move ahead to Gambia Police Force. I think that is how they were seated. Then we got to GIA, and we later on got, I think, other yeneen areas yi, I kind of forget the names, but most of them were taken. For more info, suñ demee si Gambian Talents page bi, they will see all those photos. Like nu ma ko waxee, noonu lañ ko jëlee.
Waaw, ba tey it gars yi wax neen ne buñ demee fi nga xam ne moom mooy GIA, foofu la jafe-jafe bi amee. Ñu gis nag story bi si internet bi, ñu bëri di si comment yu bëri. Ba tey it rek ñu bëggoon a xam ndax yow boo doon jël pictures yi, est-ce que were you aware that JCB dina fa nekk?
Honestly, Aida, to be frank, dama wax, I wasn't expecting ne I will even meet JCB there. The worst part, lu gën a bon mooy man sax xaw ma woon ne he is on the GIA, xaw ma ko woon. So bu ma fa àggee ba ma ko gis, man I can say it was the shock of my life. Yëguma ko sax, notice suma ko woon sax. It was when I took the photo on the commotion si mu door si la wane ne moom mooy JCB.
So yow, est-ce que xamoon nga ne JCB moo nekk noonu boo jëlee woon nataal bi?
To be honest, JCB, dama dégg turam bi si TRRC bi, like you mentioned earlier on.
Do you know JCB?
But testimony bi dee bu mu ko doon def, I didn't watch it. Si following day bi laa ko jot a seetaan about it. Foofu rek laa ko gisee. I don't know JCB.
You don't know.
I've never met him before.
Do you know JCB before?
No, I don't know JCB. Dam ko doon seetaan rek si TRRC bi, gis na testimonial bi, waaye tam bu ñu doon jël photo si, xaw ma woon ne JCB moo fa toogoon, because in that kind of public event doo doon expect ne comme danga you, of course you expecting to see many people, but nekkut yoo xamante ne you be like yoo xamante ne dañ da nga bëggoon a gis gaay foofu. So buñ jëlee pictures bi ba pare, buñ started di yuuxu, "You should not take this, you should not take this." So JCB bu ñu ooyee, time boobu laa xamante ne JCB moo fi toogoon.
Ba tey it si story boobu ñu post, ñu bëri di si comment Hadi, am na ñu nekk di wax ne like yow da nga dem foofu noonu purposely pour target JCB. So ndax yow da nga demoon foofu noonu pour target JCB, pour jël ko intentionally wala?
Aida, honestly, bu ma doon jël photo yi, at first ñetti photos la woon. If JCB is watching wala guy GIA yi that happen to see the phone, they will see three photos of GIA. Dama jël benn nataal, I was far from them, so you will not see that GIA which is written on the clothes they were wearing. So I had to go closer, telling Bangura kaay ñu jege. So bu ma jegee, ma jël benn nataal and then ma ne Bangura, jëlal yow tamit ma nga nataal ma xool, let's see how it is going, since that is how we started. Bangura tamit went ahead pour bu moom tamit mu jël nataalam bi. But man, honestly, like I said, it was the shock of my life. I was not expecting to meet the JCB. Like I told you, how ma woon sax he's on the GIA. So meeting him, people thinking that he's my target or whatsoever, but that wasn't it, because I wasn't expecting he
So bi ngeen jëlee nataal bi, what happened? Den just jóg rek saa dal seen kaw, wala den leen oo ba ngeen ñëw, wala tell us what happened.
At first bu ma jëlee, then ma jël second picture bi, the third photo bu mu koo jël, they were like, he for himself, I will say this, I'm not saying it for any reason, but for him, he was really cool. At first he didn't have a problem with it. After buñ ko jëlee, the people were just, buñ jëlee photo bi, "No, stop it. How can you take a photo of somebody without telling the person? Da nga war a jël, how do you call it, permission from somebody before taking the photo of that individual." We all know that, like Mr. Diouf said the last time under our training, mu ne sooy jël nataali nit, danga ko war a laajte balaa nga koo nataal, because loolu privacy am la. But in this case, Aida, it was a public gathering bi nga xamante ne thousands of people were present. I cannot just go, or Bangura mënut dem si each and every person present there pour wax ko ne dama la bëgg a nataal. And in fact, it was not an individual photo that I was taking. It was a group photo, which is GIA, not JCB, not any other person who is on the GIA, but GIA itself, the body, moom laa doon jël. So I cannot just go to them and say, "Sorry, dama bëgg a jël photo." When they started talking, "No, you should not take it," the ladies especially, "You should not take it, you should have asked this and that." Mu ooma JCB. When I first got to him, myself, I wasn't expecting it was JCB. When I got to him, first he was sitting down, mu ngi toog, holding a can.
A can of what?
A can, actually, gisuma what was written on the can, but it was a can and his eyes were reddish. Dafa xonxa, mu ngi toog siga. Then bu mu ñëwee, mu ne, if I can fully remember, he said, "Do you know me? I am JCB Mendy. How do you call it? Senior security officer, I think, of Gambia Airlines, or I don't know what, nu mu ko waxee noonu. So that's the time I was like, "Wow, kii mooy JCB? No, no." I had to look at him again. Dama ko war a xoolaat pour seet, because mënuma gëm ne ni this is JCB. I wasn't expecting, like, xam naa suma work bi dinaa taseeg ñi nga xamante ne musuma foog ne naa taseeg ñoom. Dinaa gis ñi nga xamante ne musuma koo gis. Dinaa dem place yi nga xamante ne musuma expect ne naa fa dem. But at that spot, expectuma woon ne I will meet with JCB. Ak nu munti demee, I wasn't expecting it. So bu ma ooyee for him, he was really cool. So mu ne, "Why did you take these photos?" Ma ne ko, "I am press. I am a journalist on the Gambian Talents TV." Mu laajte ma, "Do you have," the other lady down there was like, "Any evidence to show that you are press?" So I said, "Yes, we came with our cameras, we came with all the things we needed, and we started with an interview before taking these photos." She was like, "Interview, who did you interview?"
I said we are yet to interview GIA, but we interview most of these organizations present here, the armed forces and so on. Like people su dee ñu ngi seetaan, they will see the interviews that we had with the different organizations which were present there. So for him at first, moom na fu mu toogoon, mu ngi fa toog, then next to him was another man. Priority man was a lady, I think fair in complexion lady. Actually, all of them, I don't know them personally. Xaw ma si kenn, musuma leen a gis. Then you have another lady si far right end bi. Those were the ladies who were making more noise, like against in what we were doing. There's that you are a journalist, you have nothing to prove that you are a journalist. Then JCB at first said, "It's okay, you can go." But still people, they were saying, "No, it's not okay." The other one said, like, "Bul ma def status," if I can remember, "Bul ma def status." And I said, "This is not my personal phone. This is the office phone." The other lady said, "JCB, don't say it is normal. It is not normal. They are going to publish you if they don't already publish you." By then I told
Pictures and this is not safe, JCB, they will publish you and all stuff like that. So when he stand up, that's when I noticed that this one was JCB Mendy. So for him, when he stood up after introducing himself, like he's JCB Mendy, and te mu wax ñu comme it's fine, buñ ko explain ale take pictures after interviewing or different organization. So mu ne it's fine, we can go. And the her ñu ñum toogaloon di time boobu la gars yi start di jóg, te jigéen bi sax dafa jóg fu mu toog ñëw ba fu ñu taxaw, mu ñuy wax ne no, it's not fine, they have no right pour ñu nataal ñu, all stuff like that. Te explain na leen ko yëpp da like we are journalists and we are just lii nekkul pour xamante ne it's for our personal use. Nit mu ne dafa lu ma def. So I took the last one. So instead of ma doon waxee like go closer so you can see the logo, because each organisation su ñoo jël nataal dañ bëgg a gis logo bi. So buñ went closer, buñ jëlee nataal bi, and foofu la commotion bi start. Everything just jigéen, especially jigéen yi. For him it was okay. At the last distance it was okay for him, like he was saying like you guys can go, it's normal because it's a public gathering. But the ladies were like, it's not normal, JCB, it's not normal. They can publish you, they can put your status, and they can do all sorts of things. And they were shouting above, they were just shouting.
So jigéen yi doon shout noonu, do you know those people?
No.
What were they doing at that spot bi ngeen doon jël nataal yi? Ñoom lan la gay doon def?
They were also GIA personnel.
Okay, they work at GIA?
Yes.
So ñu ñëw nag si Hadi. Dégg ngeen comme nu mu ko waxee, moom daf doon jël pictures randomly, groupe bu nekk, institution bu nekk daf doon jël seen nataal pour post ko. Soo leen seetee suñu page bi, di ngeen fa gis nataal yooyu noonu yëpp ak some of the snippets of the May Day sport. Waaye ba tey it ñu ñëw si Hadi, parce que gis neen ne jigéen moom fu mu nekk rek ay wax su fa doolee rek beneen morom du ko dee mën a muñal. Soo yow bu jigéen yooyu génnee di yuuxu sa kaw, yow naka nga def? Danga leen tontu baag, da nga nekkoon di tontu wante gars yi, wala naka nga def?
No, Ida, at first when like man, my focus was just JCB. Man, at that point, man, dama tiit. Seeing somebody for the first time, For the first time, because boom ne JCB, I was an ex like you are not expecting that thing.
Da nga tiit JP, JCB. So you calling JCB that thing?
Yeah, no, not that thing. Like, no. Suma bët yi dafa gën a ibbeeku pour ma xool ndax really is this JCB or not, because like I couldn't believe it. But jigéen ñi, when all of them started shouting, "No, they don't put me on status," I was like, "Status, status, status?" I couldn't understand what you meant by putting them on status. The other one was like, def la publish if she don't already publish you. I think that before you publish somebody, sa connection dafa war a taal. And unfortunately, we are on online TV. Mostly suñ demee cover events yi, dañ ko dee def live. But si biir stadium bi, network bi was very poor. It was not that good. So we could not do it live. So in that case, man, my question was like, how can I publish him when nu mu tuddaati, suma connection taalu te how can I publish him when jëluma ko moom kese, jël naa ay groupe and nataal bi noonu sax si foos ñaari nataal yi mu ngi siga, nu ma la ko waxee, mu ngi téye kaan, mu ngi siga. Ok, So pour nga xam notice ne it was JCB, it won't be easy. Dangay zoom nataal bi bu baax. Xanaa nit ku nga xamante ne is dafa lii JCB bu baax a baax si ngay doog a mun a xam ne this is JCB, but if not, doo xam ne this is JCB or not. This lady shouting from this and this lady shouting from the other end, and the men were just so gentle: "It's okay, you can go, it's normal." So Yes, JCB, Yes.
So JCB was so calm to the situation. It's like jigéen yaa ko doon push pour mu def dara.
Jigéen yi daal ñoo doon wax di yuuxu naan xam nga yëfi jigéen yaa ma gën a noo ay daal yëfi jigéen ñun how we can be at times. But for JCB, I'm very much happy with the way he reacted. He said, "It is okay, you can go." But the lady said, "No, it is not normal. She cannot just go. You should not just take a photo of a person without telling the person." And I was like, it wasn't him.
So JCB, after bu loolu xewee, naka la lan moo xew ba JCB jël phone bi? Naka la jëlee phone bi si yow?
Dafa jóg mu ñëw fu gën a grave bu mu taxawee suma boor.
So bu mu taxawee sa boor, yow noo def?
Mu bu mu taxawee suma boor, I still couldn't believe that this is JCB and mu ngi taxaw suma boor. I still couldn't believe trying to call you because, like, to me it took time pour ngeen ñëw. Ma was like yàkkamte ngeen ñëw as soon as possible pour ngeen isi how whatsoever pour wane ne I am from the media. So I tried to call you at first, number bi it did not go. So JCB mu ne taxawal. So I stood. I call again. Then demut. Then JCB, man, I cannot even tell how he managed num jëlee foot. Man, at that spot, man, I wasn't just me. Time I wasn't me because I wasn't expecting what I saw. So num jëlee nii bi ba gis na, but like man, I can say they ñu fa taxaw, they saw the photos of GIA and suñ waxee suñ digganteeg Yàlla, wax dëgg neex Yàlla, su dee wax rek te dee wax dëgg mu rey la, because man, I believe that when dying, die for something, but don't die for nothing. Ayda nataal bi su ko gaay xoolee seen digganteeg Yàlla, it wasn't JCB alone. It wasn't those ladies that were shouting alone that I took. It was a group of them. So JCB gis na yeneen nataal yi tamit yi nga xamante ne ah lii nii nu mu tuddaati yeneen organisation si ñoo fa nekka, armed forces, police force and so on and so forth. Gis na ko, but because commotion baa ngi bëri, according to him, what he said, so mu delete ko. Man nu mu jëlee mobile bi sax ba delete ko, after mu ne ma, "Your phone is here." Si la ma delloowaat phone bi. Yet still the ladies were like, "This is not professional, this is not this, this is not that." Mu ne ma, "Now you can go." On my way si laa taseeg yow, you fekk already is late because
So ñu bëree ngay wax it's not professional, it's not professional. Story bi bu ma ko readee, comments yu ma fa gis, ñu bëree ngay wax ne GTP train your so-called journalists and the like, your so-called reporters. Some people are using different adjectives to describe you as like comme yow lan lan nga def. So to clear the doubts of the people, is it like you are a professional, like you are fully trained to be full, or yow yaa you are still on the field learning? Like, is it like you are receiving professional training?
Ay question boobu dina ma neex trop pour ma answer question boobu noonu. I mean, it's like I'm not a professional journalist. Dama ñëw Gambian Talents TV, if I can recall, December, to start the training as a journalist. So far so good, they are doing a very good job in training journalists here, my batch and but di def train journalist. Ak ku ma àndaloon, Yàlla def nag lu mu bon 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 ñu ne ku leen jiitu si néeg bu lëndëm moo la mun a woon fooy toog. At least maa ko xala jiitu si lii bi tuuti because xam naa fi 5 months, she's just a week here. So I think moo taxoon ma àndoon ak moom pour woon kon jël photos, how do you take it, whether vertical or horizontal way. So moo tax to just to tell the people who were saying about whether I'm a professional journalist or not, awma benn certificate ci journalism. I'm still training, maa ngi si field bi di train, and like I said, life goes on. Jëluma ko loo xamante ne people are just like, it's normal to have your own opinion and say whatsoever you want to say, but to be honest, I am somebody training journalism. I'm just 5 months in the field since I started training, and as time goes on, maybe I will improve in one way or the other in whatsoever I am doing, but I am training.
Ah, loolu am na solo trop. Ñu ñëw si ki nga xam ne moom mooy Salimatu. Sali, nga ne yaa ngi fi soog a am a week Gambian Talents pour sa internship on videographic.
So da nga war a am fit boobu noonu ak strength boobu noonu pour nga pursue sa career to the level that you really want.
So boo gisee woon JCB, how was your feeling like? Da nga panic woon ne daf laa ñëw rek?
No, JCB full testimony am si TRRC. Ama dama over la like TRRC, dama over la like. So watch, seetaan naa full testimony am on TRRC. Bu ma ko gisee first, dama I was like, "Ah, wow, this is JCB Mendy." No, ragaluma ko de. I feel that dama kontaan si man ne finally I meet personally with one of the witnesses of the TRRC. But lu ma xaw a lu si lu
How can you go to a big event without going with your press card?
Alal nuñ koy waxee rek, aduna xel la bët ak jamono. I mean, like, yenn yi xel bi lu muy nekk si xel bi def dee bëri trop. Sometimes nga lii am nga pare dara fekk already yow fàtte nga ko. You don't know, like, maa ngi dem in a lii like that because dama ñëw si suba rek ñu ne we should go for the this, how do you call it, May Day Sports. So the stuffs were pack everything, nga war a pack camera, nga pack mobile, nga pack tripod, nga pack this, pack that, pack all those things. Then after, I mean, like, getting to like the press card mu nekk li nga xamante ne moo gën a ndaw doo moo gën a vital, is very vital. But to me, I thought it was already there, but and I thought with a camera, somebody with a camera, somebody with a phone, and ku taxaw ñëw de dëgër ma fi dëgër fi man la Hadi Sow, maa ngi liggéey Gambian Talents wala maa ngi liggéey si media house bi te fekk liggéeyu ma fa. Xam naa loolu maa ngi dugga suma boppa si problème. But I had a press card and I wish they gave me the chance pour yow ba nga ñëw. Boo ñëwoon, then I think it would have been more clear because I'm with a press card. Right now it is mu ngi si reception bi, but I have my press card written Hadi Sow, Gambian Talents logo, and everything is there. So lu professional, which is the press card, though it's right, you should be identifiable at all times as a journalist. But I think man moom xama keneen de, next time su ma génna, the first thing soo dugalu sa caméra yi sax yow yaa xam, man suma press card bi dinaa ko dugalaale, since the press card was the main problem. I will always be with my press card.
Waaye story bi bu ma ko readee tey si suba online, dama gis ñu bëri di comment ne Hadi, yow lii sa fault la parce que yow da nga waroon a take permission from JCB bala ngaa jël nataalam bi. So yow, what is your take on that?
Either, like I said, I didn't take, jëluma nataal JCB, like JCB si jëme boppam, because expect ma woon ne naa ko fa fekka. Lu ma la waxee, xaw ma sax JCB was on the GIA. So it is from the story that bu ma ko readee, people just told me about story bi, publish nañ ko. When I read it, si laa xam ne come to even see that JCB was celebrating his birthday on that very day. Xaw ma ko sax, I did not know even daf doon celebrate birthday am or whatsoever. So dew ma fa woon pour jël JCB personally. If it was JCB personally, ñu ma dee jël seen nataal yi dee know, dama dee ñëw ma ask la, "Sorry, I'm press from this and that, and I want to take a photo of you, if you don't mind, sir or ma." Nga ne ma yes, like I did with the minister, because he was seated alone. After buñ ko interview, "Would you mind was having a photo of you?" Mu ne ma it's okay. But at that case, ni ma la ko waxee, nit ñaa ngi bëri, thousands of people present at that very place. Nga dara nataal staff yu jógee GIA, whole staff body bi laa wax, waxuma la kenn nit. Nga war a ñëw ne ko, "Sorry sir, dama bëgg a jël nataal yi kii wala dem si kale, dem si kale." So that was it. Jëluma JCB personally. If it was him personally, I would have gone to him and seek permission like I always do. But it department bi, once in a blue moon la ñoo tasee, mun nañoo work liggéey di whole month duñ gisante ñoomi neen. So suñ toogee si bés bu mel ni boobu, ma ñëw di leen nataal, I think man as a group, I think it's like a normal thing because I'm trying to promote that unity, that May Day Sport. Loolu lu tax gars yi ñu jóg, because yeneen dëkk yi gis ngeen ñu dee celebrate May Day Sports, dañ ko dee jël di protest, di def lu di wax ñoom luñ bëgg li ne loolu lañ bëgg ñu improve, like nga sa boss salary bi dafa ndaw, bési May Day Sport nga ñëw indi banner, "Increase my salary," this and that, ngeen yuuxu. But in the Gambia, we decided to come together as a family, as a whole, as Gambians, ñu nekk si suñu Independence Stadium bi, ñu celebrate ko as Gambians, ñu interact. That was all.
So yow, incident bi, everything, lan nga si jànge? Hence yaa ngi si field of journalism di jàng, lan nga si jànge?
Aida, I think these are part of life. Yéen dama la ko dee jékki rek am lu la neex. Foog nga am lu la métti, nga coono, nga soona. Professional journalist yi nga gis nii, these presidents, these ministers, these All these people who are high rankers, ñëpp yëpp dañ am fuñ jaar, dañ am jaar-jaar. Before you are best in what you do, you must go through certain things yi nga xamante ni danga ko accept, because in life Yàlla daf laa binda nga am yenn yi nga xamante ne obstacles yu la war a dal. Man dama dee wax ne ni man suma lim tuddaati yenn yi su ma dalee, yenn yu métti su ma dalee in life, it's just a test of life, test of my nam tuddaati my dedication, because ma Yàlla dafa test man suma faith in one place and the other round way round. Lii dafa ma moon ne ni no matter what, I should just, this should not stop me from doing what I want to do. I should just push and do it because it is something that I said I will do it. So whatsoever comes on my way, dama ko accept rek, xam ne lu war a ñëw la, ma santee ko Yàlla. Ah, ba pare di gën a work towards improving towards it, because yombut nag, easy wut. Expect ma woon ne this would happen, but Yàlla mu ne it happened and it happened. Everybody comments yi dégg na people commenting negatively, like ku ne nekk ak sa opinion daal. But next time I'll be more careful. I'll be with my press card, and if it is necessary, deemed necessary, I will ask for permission before taking any photo. But in a group of 20 people or more, I don't think like them foofu noonu ne ko I want to take a photo of you, each and every one of you, when it is not an individual photo was necessary. So it's a normal thing either.
It's a normal thing, comme Hadi nu mu ko defee. Hafsatu, Salimatu, maa ngi laa ooyee Hafsatu, suma vidéo lady bi moom mu ngi maa yóbbaale. Su fekkee ne lii dafa naroon a happen again, what will you do differently?
Ah, dañ ko jël rek comme as a normal thing, because lii as in life you must have to face difficulties. Coono, difficulties dina am, jafe-jafe dina am, waaye dañ ko téye rek lu mu ñëwee very peacefully, comme lu ñu react at the first place, noonu la ñoo continue pour react, because ñun journalist leen, we are just learning. So lu events yi suñ happen dañoo comme we keep quiet and learn from it. Xam nga, kon luñ ko defee rek, ñu fa nekkoon xam ne nekkuñ di xuloo, nekkuñ doon di shout, nekkuñ doon di def dara, dañ noppi rek di leen seetaan, cause things like that waruloo comme waruloo leen tontu wala anything, you will not learn, xam nga.
Ah, loolu am na solo trop. Waruloo leen a tontu, waruloo tontu wante parce que dangaa jàng. So anything that comes to your way, you have to accept it. Ah, loolu am na solo trop. Waaye gannaaw bi nga xamante ne nii nag, li nga xam ne dal na leen ñoom ñaar, xew na ba pare, balaa gars yi di ma ñëw aussi, bala maa dem si yoon bi sa tete taseeg Hadi Sow moom ñëw na ba pare. Kerek moom damaa wax ne rek si jàng bi la bokka, waaye dangaa gis loolu bu mu passé ba passé, ñun man dama taxaw personnel ak suma caméra di shoot li nga xam ne moom mooy nu mu tudda musical chair bi bu mu doon dem, dama taxawoon si gannaaw di shoot loolu noonu. Waaye dangaa gis ne there is one man from GIA, I guess yéen ñëpp a ngi fa woon. Dafa ñëw mu ne Hadi Sow ne yéen da ngeen war a bàyyi lii rek mu jeex, yéen da ngeen war a def lii, yéen da ngeen war a def lii. Ma ne ko my brother, mu ne naam. Ma ne ko ne to be honest, yow soo demoon sa kër nga toog, ñun duñ la fa ñëw fekk rek jël la picture. Mu ne ma ne waaw, loolu dëgg la. Ma ne ko ne xoolal Independence Stadium bi, nit ñi dañ fi bari. Soo ndax ñun suñ ñëwee fii si suba nara dem si each and every one of person na la diw den la bugg a nataal, diw den la bugg a nataal, will we do our job? Mu ne honestly loolu moom du mun a possible. Ma ne ko ne so and then these people were not expecting ne JCB moo faa nekk. Li war a xew la rek, xew na ba pare, jeex na. So you cannot come here nga ñëw di ñu wax naan lii nga war a def, lii la nga war a def. So it was like kooku dafa ñëwoon pour wax Hadi ne yow lii nga war a def, lii la nga war a def. Obviously lu war a xew xew na rek. Ñu bëri, especially jigéen yooyu noonu ak JCB in particular, gars yi dañ ko jël personally, but these things man I don't consider it as personally, parce que Independence Stadium bi boo ko xoolee, institution yu mel ni GRTS, GIA, Gambia Armed Forces, Gambia Police Force, nga ñëw am Reliance, nga ñëw am institutions yu bëri ñu ngi daje si May Day sport bi. Soo gisee lu tax ñu organise ko pour def sport, pour organisation si yëpp mun a ñëw dajoo nekk benn, ku nekk mun a xamante ñu gisante wutoon. Sooy dégga diw, soo ñëwee fekk ko fa. Xam naa loolu moo tax sax loolu moo gën a firndeel na ñii dem fekk fa JCB, because they were not expecting that. Di nga fa gis Talib benn Rohey Malick Lowe bu mu duggasee, ñëpp a xam ne dafa duggasi. Waaye can you go to Rohey Malick Lowe ak ñu àndal ñëpp, nga ne ko ne dama la bëgg a nataal please, dama la bëgg a nataal please? Nga dem si Bensouda, dama la bëgg a nataal please, dama la bëgg a nataal please, ñu àndal ñëpp. At the same thing applies to JCB. Nga dem si ñooñu ñëpp, dama la bëgg a nataal, dama la bëgg a nataal. Nga dem si Minister of Youth and Sport fu mu toog.
Comme Hadi ni mu ko waxee, kooku moom in person la ko doon jël, so daf ko take permission from that person. Waaye mun loo dem si kooku ñu àndal ñëpp, ñoom ñëpp a ngi toog si ron tent nii nga dem. Te nag the purpose of these pictures was not to tarnish their image. It was like to take the picture and publish it on our media outlet pour wan leen ne Independence Stadium bi, institution bi ñoom ñoo present, institution bi la ñoom ñoo present. I guess like if we watch other media house like Eye Africa, ñoom ñu ko doon broadcast live, di nga fa gis ñoo xam ne dangaa toog nga ne laa diw mu ngi nii, gis naa ko si Independence Stadium bi, diw mu ngi nii, gis naa ko si Independence Stadium. So will you go to those medias? Wala in for example Gambian Talents cover ko live, mënuñ koo cover live because of network bi was not working. So mën ngaa gis nit si biir video bi live, nga dem ne yow gis naa suma boppa live si sa video bi, soo génnee ko, you don't have to do that. Wala gis naa suma boppa si sa lii, you don't have to do that. Nekkuloo si private place, si public place nga nekka. And then the next thing is was like you were not doing something that is bad. Nekkuloo woon di def lu bon foofu, kenn nekkul fa woon di def lu bon. Based on man lu ma gis, ñëpp a ngi toog si jaama, ñi a ngi lekka, ñi a ngi tàccoo fecca, bongo maan yaa ngi fële, sabarkat yaa ngi fële, tamakat yaa ngi fële, ñi yaa ngi fecca, environment baa ngi lively, everyone was enjoying. So dama foog ne jaama boobu noonu ku ko gis si Gambia bi, loolu nga war a jël nga publish ko, dan ngay jël di negative part of people nga ko publish. So soo ko xoolee May Day bi, kenn demu fa woon pour publish negative part of kenn. Ñun den fa dem pour cover May Day bi, what is happening, the interaction that these institutions will have. Soo ko gisee like comme bu gaa doon def seen tokofoo bi ñuy xëccoo wante, dangaa gis kii institution bi moo win institution bi, institution bale moo win institution bi, te terewul den ko vidéo, den ko nataal, te den ko publish. Musical chair bi dangaa gis ku daw daanu, ñu ngi ko vidéo, dangaa gis kële daw daanu, ñu ngi ko vidéo, dangaa gis kii jël force, vidéo neen ko. So all those things dafa firndeel jaama ju nekk si dëkk bi fii si biir réew mi. Waaye su fekkee ne yow da nga dem in a place, hence yow, let's say for example Gambia bi label neen la, jox neen la label, jox neen la title ne kii moom nekkul nit ku baax, fan nag ñu gis la si place boobu noonu, place boo xam ne general public la, ñu nataal la. Man dama foog ne nit ñi suñ la nataalee in group sax, post ko si li nga xamante ne ni moom mooy seen different media outlets yi, nit ñi what they will have in their mind is like doo kii ñu ngi ko describe ne as nit ku bon la, waaye ba tey moom mu ngi feel free, yëgalul ko yaramam bi, mu ngi génn si nit ñi di socialize. Loolu dafa wane ne dëkk bi ñun ñëpp a ko bokk, dëkk bi jaama ju si xëcc, jaama ji rek si xëcc. Sa xel dafa dal ne maa ngi bàyyi family si Gambia bi, waaye Gambia bi jaama mu faaroon. Waaye dangaa gis ne yow dangaa dem si place yooyu noonu nga xamante ne ni jaama mu nga dem foofu noonu di def sa liggéey, nit jógee from nowhere bugga laa tuur coow, bugga indi change jaama bi, indi ko si trouble. Loolu dafaa nekk loo xamante ne nii du jëmale réew mi kanam. Te it si suma suggestion, man lu ma think fi mu toll nii Gambia bi everybody have access to media bi, online yaa ngi am, TV channels yaa ngi am, and radio si and the like, and newspapers si, and then journalists are working very hard and then they find it very difficult pour ñu am information. Waaye ñu ngay def lépp. Su jëlee sa nataal, it's not like dafa dem publish ne kii reykati nit la wala dafa publish ne su fekkee ne defuloo ko and you are in a place that bi nga xamante ne ni public gathering la and people are living nice, kenn du dem fekk la yaa ngi toog rek si biir nit ñi, yaa ngi xawaare, yaa ngi sabar, yaa ngi fecca, ñu jël ko rek publish ko ne ko kii lu bon la def. Wala it suñ jëlee sa nataal wala ñu laa interview si yoon bi, we are not going to kill you, we are not going to take you anywhere. We are just showing the world Gambia bi luñ am, we are just showing the world Gambia bi yan façon nit ñoo fi nekk, parce que ñu ngi fi gis nit ñoo xamante ne some of the youths de nekk dangaa génne si biti di dem def vox pop sax, nit ñi dañ laa gis sa caméra bi, bala ngaa ñëw sax ñi la daw neen, wala bala ngaa ñëw sax ñi wax leen la lii, wala bala ngaa ñëw rek ñu ne fenkat yaa ngee ñëw, daw leen. We are not liars, we are here to inform people, we are here to educate the society. Parce que suñ génnee, soo déggee ñu ne journalist, suñ génnee si biti, professional journalist and unprofessional journalist, wala kii fenkat la wala kële fenkat la, dafa am ñoo xamante ne ñoom ñoo yaaxa deri journalist yi, ñoom ñi nga xamante ne ñi ngi toog si social media bi def loo xamante ne ni it is not in line with journalism. So nit ñi tamit foog naa ne yëpp GPU seen responsibility la, den war a am pour dem pour ràññeele ñooñu ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si field bi, ñi nga xamante ne they are trying their level best every day pour indi information, pour inform ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo ñu nekk di seetaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si Gambia bi, both in Gambia or diaspora. As far as yow Gambian nga, li nga xamante ne war nga koo xam as a citizen, journalist yaa ngi work towards that. So journalist yu nekk di work towards that noonu, yow soo naree jël journalist yooyu noonu nga draw leen back wala nga leen a sewloo, foo leen munti fekk nga leen a sewloo, how will those people do their work? Te ku fi toogoon tey a day laa wax, journalist yi yëpp, media house yi yëpp, kenn nekkul di def dara, dëkk bi dafa ñëpp seen bopp bi dañoo tëju, parce que they will not know what is going on, they will not know what happened. Waaye as far as journalists yaa ngi def seen liggéey, young people are getting up, venturing into this field, Ñu ngee jóg di wane seen energy, ñu ngee jóg di wane seen talent ak luñ mun ak luñ war a def. Man dama foog ne what I believe, Gambia bi yëpp dañ war a jug jàppa si seen loxo, su ko defee ñu mun leen a jàppale, ndaxte ndaw yooyu noonu ñoom ñooy magi ëllëg. Te it nit ku nekk dina war a jox sa cër, parce que bu ma xoolee problème yu dee happen yëpp, lu ñu dee wax ne is like respect this individual, respect that individual. Foog naa respectante boobu noonu dafa war a Dafa reciprocal la war a nekk si ñëpp, ñëpp la war a apply.
Reciprocal.
Bi it yow banque nga, yow nurse nga, yow accountant nga, wala yow driver nga, wala whatsoever, ku nekk dafa war a respect sa morom. Waaye tey dangaa gis ay damu génn si biti di téye caméra bi rek, nga dégg ñu ko hey, bu ma def ak sa caméra bi de, yéen ngeen xam ne social media rek ngeen nekk di fen. Loolu kenn du ko def. Loolu soo defee noonu ku mel ni Aida, Aida dafa bàyyi. Gis neen koo xamante ne nii ñëw na fii nii. Gis neen koo xam ne te ni ñëw na fii nii si Gambian Talents TV di def li nga xamante ne moom mooy internship. Journalism la doon def, waaye ba tey it dafa bàyyi field of journalism parce que nit ñi luñ ko respondé ci moom la. Loolu moo tax mënuta complete loolu. Ba tey nag suma wax ji bëri na, waaye dama doon wax based on my opinion lu nekk di xew si dëkk bi ay ak tamit lu xew rek, waaye duma def dara lu dul bàyyi Hadi mu tàggatoo bala ñëw tëj programme bi. Hadi.
Ayda, duma def dara lu dul sant Yàlla ba pare sant la. Thank everybody, viewers yi, ñi nga xamante ne muy loolu comment nañ di wax ne ni if I were JCB, I will slap the hell out of you. Bu ma déggee loolu dama njëkk a téye suma ngaam bi ba mu dëgër. I was like seriously? So muy loolu, that was it. This is what happened. I will really appreciate reaction yi JCB made it. Like moom, he understood, understand na, cooperate na ak ñun nicely. Like man, though I was not expecting to see him, but he cooperated very nicely and appreciate now all that he did. Press card bi laa yóbbu wutoon, like they all are saying it was not professional going without it. But to ensure everybody, my press card moom fu maa dem, inshallah I will go with it. Di leen ay wax ne nag ku nekk you are entitled to your own opinion. It's normal for certain things to happen. Jël laan naa a lot from it. Di leen ay jaajëfal tamit si seen opinions yi. This was what really happened till I got the call from that person from another media house who happened to publish the story. Mu ma laajte ma, bu ma laajte, this was what I explained to him and he published it. Ma leen ay jaajëfal bu baax si seen seetaan bu rafet du ngeen ñuy seetaan ak di ñu toppa. Nee na wax ne Gambian Talents la, this is it, si liggéey bi la bokka. Jërë ngeen jëf.
Waaw, loolu am na solo trop. Kooku nekkoon Hadi.